Waqul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Loolu mooy dëgg, day jël escalier, fen jël ascenseur. Yàgg yàgg yàgg, dëgg mooy mujj. Bis boobu la Yonent bi saa sallam génn xërëm yi. Bis boobu nag mi ngi jege ci Ousmane Sonko ak waa Pastef. Mooy bis bi ñu leen ni woo ngeen confronté wu ak Adji Sarr. Bis bi ñu leen ni woo journaliste newu fa, activiste newu fa, influenceur négatif newu fa, kenn newu fa, ngeen wéet.
Nag dama leen ko fàtte wax, Adji Sarr nee na tata pare naa pour procès bi. Tata bu ma sañoon Dakar Arena gée la ñuy defee procès bi, parce que dama bëgg woon Sénégalais yépp ñu ne ma xamal leen ni aw ma lu may ragal, aw ma lu may nëbb, na lépp leer. Procès bi su ma sañoon kon tata ñu defee ko Dakar Arena, presse bi ñëpp ñëw ñu def ko en direct rek.
Feeñ saa yu ñu yeewoo rek dëgg di gën a feeñ, parce que dafa am jàngat. Sallallahu alayhi wa sallam woote na dëgg biir Màkka, ñu gën ko mu dem Taïf. Mu woote dëgg, gaa yi xeex saaba yi ñu dem ci Najaasi. Ñu woote dëgg, ñu génn leen ñu dem Medina. Ay ati ati at ba keroog mu ñëw fatxu Màkka, woo doo di ñëw doog ne waqul jaa al xaq wa zahaqa al baatila inna al baatila kaana zahuqa. Xool leen li Yonent bi saa sallam woote 20 at ak yu teg. Mu woote, nit ñi gëmuñu ko, mu muñ te moo yor dëgg. Alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Laa rayba fihi, dëgg rek moo dul am sikki sàkka. Mu indi alquran, il a été porteur du message divin, porteur du message de Dieu, combattu qu'il a été. Il a quitté la Mecque primo pour aller à Taïf, dëkk yaayam, ñu xeex ko fa. Mu jógee Taïf ñëw, ñu gën a xatal saxaaba yi, rey baayu Ammar bun Yaasir, rey baayu Ammar, rey Sumayya, ñu nekk les premiers martyrs ci dëgg. Ñu toroxal Bilal. Yonent bi saa salaam jël benn opportunité yóbbu leen, et pourtant moo yor dëgg. Mu noppi, mu noppi. Saaba yi bu ñu mësaan ñëw ne dañuy xeex, Yàlla leen déedéet, kuffu aydiyakum wa aqimu salaa, téye leen seen loxo, bu leen xeex, bu leen fayu, di leen julli rek, renforcer votre foi. Ñun loolu la ñuy wax Adji Sarr. Te balaa may jógee ci live naan wax yóbbante Adji Raby Sarr tey balaa may quitté. Donc yonent bi li mu am dëgg yépp, gars yi di wax, da leen bàyyi ñuy wax amee wax ji, da leen bàyyi ñuy wax ñu amee wax ji, ñuy wax di bundu xataal di xeex. Mu xeex Badar, xeex ba Xandax, xeex sulhu Xudaybiya, maanaam ba sulhu Xudaybiya mu ñëw teg li nga xamante ni moom mooy médiation bi. Dem l'année prochaine mu ñëw ubbi Màkka, dooro Yàlla dooro wax waqul jaa al haqq. Après des années de combat, des années de martyrs, 20e année presque, Yàlla dooro ñëw wax ni waqul jaa al haqq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Loolu mooy dëgg, day jël escalier, fen jël ascenseur. Yàgg yàgg yàgg, dëgg mooy mujj. Bis boobu la Yonent bi saa sallam génn xërëm yi. Bis boobu nag mi ngi jege ci Ousmane Sonko ak waa Pastef. Mooy bis bi ñu leen ni woo ngeen confronté wu ak Adji Sarr. Bis bi ñu leen ni woo journaliste newu fa, activiste newu fa, influenceur négatif newu fa, kenn newu fa, ngeen wéet yéen ak juge d'instruction ak Adji Raby Sarr, ngeen taxaw wax ngir Yàlla, ngir dëgg feeñ ci kanamu sénégalais yi. Loolu mooy phase bu njëkk bi. Deuxième phase bi mooy posons-nous question, posons-nous la question et la bonne question. Pastef wax nañ ko et leur parole. Pastef et la parole donnée. Pastef ak waat, Pastef ak honneur, Pastef ak honneur, Pastef ak parole, Pastef ak giiñ ci Yàlla, ci alquran. Nga waat fekk na yaa ngi fen ci kanamu 15 millions de Sénégalais. Nga waat fekk yaa ngi fen ci kanamu Assemblée nationale. Nga dem toog 7TV fen fa, Walfadjri nga fen fa, Pape Alé jël fen yi relayé ko, Babacar Kewoulo jël fen yi relayé ko, ba 14 Sénégalais dee ci, ngeen bëgg ko jiñ nguur gi. Boobu fekk na Macky Sall mi ngi dem di wëri ji nu mu amee ay vaccin. Souvenez-vous, moment bi Sonko di dox guddi di seeti ñoom Adji Sarr Sweet Beauté, moment boobu réew mi ñi ngi tëj nit ñi seen kër yi, président di wër ci àdduna bi ba indi fi Sinopharm. Moment boobu Macky Sall solution pour régler problème Covid 19. Moment boobu Ousmane Sonko mi ngi régler moom nan lay jëlee virus am di ko jam ay nit, vaccin boppam moom ba la ko fa dal dal ko fa. Moment bi réew mi di xalaat ni ñu koy tabaxee, moment bi réew mi di ñuy xalaat ni ñuy defee pont yi pour désenclaver, moment yi ñuy xalaat nañu defee cap vers l'industrialisation, moment yi ñuy xalaat ni ñuy yokkee université yi, moment yi ñuy xalaat ni ñuy tabaxee hôpitaux yi, président nekk ci loolu, yow nga dem di foo ba ñu jàpp la nga naan dañ la comploter. Boobu président sax xelam nekku ci li ngay wax.
Ku waxal dëgg, waxal Yàlla, xam ne boobu Macky Sall xelam mi ngi nekk ci leneen. Macky Sall avait des problèmes devant lui, énormément de problèmes à gérer, lu dul ay affaire de fesses, ngeen baal ma ci wax ji. Énormément de problèmes. Les gens mouraient, les gens étaient fermés chez eux, les gens étaient dans les hôpitaux qui craquaient de malades. Président dem di tukki ak le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de l'intérieur ne ci réew mi, seen xel yëpp ne ci couvre-feu. Moment boobu ñëpp toog di xool Covid 19 nu ñuy jàmmarloo moom dans une nation aussi jeune que le Sénégal, économiquement qui venait à peine génn. Billaahi wallaahi, aji nee na jàmmarloom ak Ndeye Khady Ndiaye du kaa, parce que jotewul dara ak Ndeye Khady Ndiaye. Nee na jàmmarloom ak Ousmane Sonko la yàkkamti. Nee na ku yaakaar ni da nga wax wala nga jéem ba benn nga jéem koo jaxase, nee na moom jarul avocat di ko encadré ci lii nga war a wax wala lee, parce que neen dëgg la téye, parce que li muy nettali ay fee la. Nee na ñi war a yaakaar, ñi war a xalaat seen bopp ñooy ñi nga xam dañuy créer. Nee na moom yàkkamti na, wallahi azim, ak sama koor gi ma woor, yàkkamti na jàmmarloo ak Ousmane Sonko, yàkkamti na ko lool. Nee na nag alxames, nee na du kaa ci moom, loolu échauffement la ci moom. Nee na moom yàkkamti na jàmmarloo ak Ousmane Sonko. Benn ñaareel bi mooy lii du waxe Adji Sarr. Ñaareel bi mooy laaj leen ñoom juge d'instruction ba la Adji Sarr wax ca kanamu juge d'instruction ba moo gën a garaaw ndekete foofu que li mu wax ci kanamu gendarme Touré. Wa rabbul kaabatil musharrafa, la mu wax ci kanamu juge d'instruction ba ca kanamu maître El Hadj Diouf moo gën a garaaw foofu la mu wax ci kanamu gendarme Touré. Diir ba réer na leen, wallahi al azim, diir bi ngeen diiroon ak gendarme Touré, wallahi nax saay na. Le juge d'instruction ba téye ak la aji téye fa, wallahi billahi, maa ngi dëkk Ousmane Sonko ne ko bu dee góor jàmbaar la, guerrier la, na takk fitam jàkkaarloog Adji Raby Sarr biir bureau juge d'instruction. Je le défie. Aji moo wax ni yàkkamti na jàmmaarloo Ousmane Sonko, ñoom ñaar seen jàkkaarloo la yàkkamti. Nee na ay Ndeye Khady Ndiaye moom échauffement la, yàkkamti na jàkkaarloo ak Ousmane Sonko ndax la mu téye wax ko ci kanamu juge d'instruction bi, lu Sénégal yi mësul xalaat. Te moo tax tey mu njëkkal leen tegal leen waatu maître Tall, tegal leen waxi Mame Diarra Fam, tegal leen waxi Bassirou Diomaye Faye, tegal leen waxi Babacar Touré Kewoulo et consort, parce que lii ñëw a ngi ñëw. Billaay wallaay, lii ñëw mi ngi ñëw. Dégg naa leen nag ñu wax seen journaux yëpp ay non-lieu. Ku toog Sénégal di xalaatal Ousmane Sonko non-lieu partiel ou total, ça je le dis à l'endroit des journalistes de Walfadjri, notamment la femme de Cheikh Cissé bi nga xam mooy rôle désinformer la population. Je lui dis et je le répète, dagg leen ku mu neex nga dagg li may wax. Dama ne bépp journaliste bu taxaw sa plateau ne dossier bi yaakaar nga ci non-lieu partiel ou total, wala nga yaakaar ci requalification des faits, billahi wallahi watallaahi da ngaa juum. Lii ñëw ngi ñëw et bientôt vous le saurez. Aji nee na soxlawul El Hadj Diouf di ko wax naan lii nga war a wax boo demee, lee nga war a wax boo demee, lee. Nee na la muy wax moom xam na ko parce que dëggam lay wax, jarul encadrement. Nee na yàkkamti na jàmmaarloog Sonko. Man nag jàpp naa nag Sonko war na yàkkamti jàmmaarloo, waxuma procès ba de, confrontation devant le juge d'instruction, confrontation. Procès bi moom dafa xaw confrontation. Xale bi nee na yàkkamti na ko lool. Donc yóbbante la, incha Allah, rubama peut-être qu'un jour ou l'autre documentaire bi ñuy def ci cas bi dina pare, incha Allah, ñu leeralal leen ko, parce que man wax naa leen, je ne parle jamais sans pour autant d'avoir été à la profondeur des choses, saisir li ma fa war a saisir. J'ai fait un bref rappel de li nga xamante ni.